Daanaka magi Pape Niang yëpp ñun mbay lañ ci gën a miin, moom la ñuy fekk ci kër gi, moo tette ñoom Pape Niang. Li nga wax léegi ci kër yi ñuy joxe, waxoon naa ko keroog ba ñuy jox mère Pauline Ndiaye kër, moom la njëkk a tabaxal kër ci social bi Pape Niang di yëngu. Keroog bi ma yore microcentral bi dama ne ko kër gii nga tabax day ay kër ngi ñëw yoo war a tabax, ndax damaa xamoon ne lim def dëgg la. Keroog bi ñu yëkkatee kayitu këru mère Mariama Badji jox ko sëwru, nii la ko waxee ne ma bàyyaas keroog ba nga ko waxee laa ko gëm, ma ne ko tey jii laa ko gën a gëm, te kër yi pareegul da ngeen tabax yeneen. Yaakaar naa am na beneen sànce bu ñuy tabax fële ca Tiwaawoon, ay silmaxa la koy tabaxal te yeneen a ngi ñëw. Nit boo dee def dëgg, Yàlla day wane ne dëgg ngay def. Gis nga bu doon ay caaxaan, kër mère Pauline sax du yegg. Joxuñu ko kun ko war a jox, wax na dëgg de, kun ko jox rek da nga koo yayool. Mbooleem kun wane ci télé bi laajal leen dimbal, lañ la doon laajal da nga koo yayool. Am na ñoo xam buñ ñu woowee ñu dem xool xam ne yoyoowuñ ko sax duñ ko def. Li may wax nit ñaa ngi ñuy seetaan, Baye Pape dina seetaan vidéo bi, dina xam ba xam damay wax wala déet, ndax man du ma waxal kenn lu ma xamul. Pape xam na ma bu baax, xamante nan yàgg nan, lu ma wax dama koo gëm. Bis bi dafa rëy lool ci ñun. Man damaa waroon a xëy liggéeyi, waaye dama ne ko sa bis du ma ci xëy, ndax yaay man maay yow. Pape du ma def benn seede ci moom, ñëpp xam nañ, kii xam na, ndax sama grand la, ci kër gi laa koy fekk. Ñun luñ def ci kër gi neex na ko. Wallaahi kër gi li nga wax rek, bu taxawee ba heure bii Baye Mbaye la. Xam naa ci dara ndax Pape wax na ma ci dara, ne ma buñ toogul ba heure bii di luye ji Mbay la. Tooge na fi baay, tooge na fi mag, tooge na fi rakk, tooge na fi jarbaat. Ñun dañuy dem ba dañuy boo ñu fi fekkee ñun ak moom kese da nga yaakaar suñu morom la, te moonu mag fuuf, ay rakkam sax anu mag, waaye wàcce boppam. Tey loo wax ci bisu Baye Pape Niang?
Kontaan trop te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu mujj doon mu jëlu anniversaire am.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na sax dàkk. Di nuyu suma papa ji nga xamante ni bi dafa ñëw yam ci di Kora Seck, di sunu rakku baay, jàpp ci, jàppale ñu, taxawuñu, ndax sama mag ji di Mandaw tey ñëw ànd ak suma papa ji. Li mu wax fii nii dafa nekk lu am solo loo xamante ni bi ñun sunu papa ak sunu yaay bi ñuy dëkk si fii ay laaru jaan lañ daan takk, parce que jamono boobu noonu ay jaan, ay mbët, ay tool ak ay darkase rek ñoo fi nekkoon. Ci 1995 bi sunu waajur yi génne àdduna, suma mag ji ak suma baay bi ñoom ci seen bopp ca kàddu sama papa ba waxoon ni may sa ba ni woon mbay sa njabootu bu yaay ji ak sa mag ji, say mag yi, jéem leen a fexe nu ngeen uufee njaboot gi ba ngeen bañ a taqalikoo, ba bañ a tasaaroo. Boobaak léegi 27 ans ci ren, ñu ngi gën a sant Yàlla, ñu ngi gën a dollee suturaal suñu bopp. Man nag yaakaar naa ni tey sama jaan wàccoon na ak ñoom, ndax.
Ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Yar naa leen, yor naa leen, taxawu naa leen, guddeel naa leen, bëccëgal naa leen, def naa ñoom ba nga xamante ni bii man defe naa ni fi ñu toll ni tembe la ma sama papa waxoon ca ñoom def naa ko. Nit nag olof mu ne nen boo koy séddale mbooloo te bañ kenn mer, doo ko omelette, doo ko baxal, da nga koy mayonnaise rek ku ne am. Kon nag cër bu fekkente ni bi Yàlla dala koo teg jox la ko, nga koy jëf te Yàlla rek tax. Képp kuy def te Yàlla tax, bés dina ñëw Yàlla dana la fay sa bor ba nga xam ni moom rek mooy ki jër a defal. Du ren la ko tàmbali, du daaw la ko tàmbali, du daawaati jéeg, mi ngi ciy bëgg am ay at. Te boobaak léegi yokkute mi ngi ko ciy gën a am, mi ngi ciy gën a gis boppam, ñi ngi koy séqal ñii Yàlla mi ngi def alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi wër, ñi ngi leen di fat, ñi ngi leen di dëkkal, ñi ngi leen di dëkkoo. Mu doon jëf joo xamante ni bi comme la ñu waxoon rek, kéwal du tëb doom ja bët. Kon Baye Pape, ci sa bisu anniversaire u tey bi, man sama kontaan na.
Déedéet déedéet, bul jooy jooy, lii ndam la.
Te maa lay ñaanal ci Yàlla sunu borom, Yàlla bu la ca topp, Yàlla bu la ca dugg. Di nuyuwaale sa rakk Baye Zoru bi nga xamante ni bi mi ngi sa wet. Waaye nag lu nit mën lu ne ñamuy àndal da nga leen ciy bàyyi xel. Di la nuyu yow Baye As bu baax, di la jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ni bi yéen amu leen guddi, amu leen bëccëg, fu leen paa woowee, muy fajar, muy bëccëg, muy nawet, muy noor, bi jóg ngeen nekk ngeen ci terrain bi.
Di nuyu Aliou mi yor caméra bi, Baye Wuri, di ñaanal Baye Paté Souma ci ndogal bi ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla teggil te fa mu ne. Di ko ziar bu baax, di leen ñaanal te it di ñaan ci sunu borom, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, Yàlla na Yàlla yokk seeni xéewal, Yàlla na leen Yàlla teral, te it Yàlla na leen Yàlla teg ci fi ngeen tegu, Yàlla bu leen seytaane dugg benn yoon. Nit nag li muy def ñaari mbir moo cee am, dana am ñu mu neex, dana am ñu mu neexul. Képp koo xamante ni bii yaa ngi am xel ñaar ci jëf ji nga xamante ni bii jëf yi Yàlla rek tax la ci li Cheikh Niang di dund ak association ànd taxawu ñu wér dem ñii, man seen mag ji nga xamante ni bii maay fanaan ak ñoom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, nekk ak ñoom benn kër, maa ngi leen di giñal ci Yàlla sunu borom ni billahi wallahi taalaahi nañ leen raxasaat xol yi, leeral xel yi, te xam ni jëf ji te Yàlla rek tax la, amul tricher, amul intérêt, amul tamit lenn loo xamante ni bi tappale wala leneen da cee nekk. Kon Baye Pape, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Yàlla na nga gudd fan ak sa équipe ak say ñi nga àndal ñëpp. Jaajëf Papa Kora, jërëjëf grand frère Mandaw Niang, jërëjëf Baye As, jërëjëf association ànd taxaw ñu wéradi, Yàlla na leen Yàlla taxawu.
Jërëjëf.
Ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.